Diamant Noir.
Waaw.
Tey guddi gi moom lañ ko tudde.
Ñëpp lañ ko tuddee.
Mu ñëw def nii. Xam nga moom mook Mame Bassine danoo yàgg. Ci loone.
Maa ngi ni sant bu wér.
Li nga sañse lu mu?
Ah, dañuy fo rek.
Ma am lu ma leen defal.
Dañuy fo ma wuy sama seex bi rek.
Waaw.
Sama ñaw daa yéex a pare.
Ah.
Daa yéex a pare ma génn fii.
Nga ñëw tey wuy si.
Bii la woon ñaw bi.
Nga ñëw tey wuy si Bass. Na sañse bee tax.
Waaw, kontaan rek di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm ci barke Sëñ Fallu, ndax nit ku baax la. Ma ànd ak moom ànd bu yàgg boo xam ne nag wax dëgg Yàlla dara ñaawul boobu ba tey, ma koy ñaanal gudd fan ak wér.
Seen diggante yéen ñaar?
Lu yàgg dëgg la.
Ah.
Lu yàgg dëgg la.
Diamant Noir.
Waaw.
Tey guddi gi moom lañ ko tudde.
Ñëpp lañ ko tuddee.
Mu ñëw def nii. Xam nga moom mook Mame Bassine danoo yàgg. Ci loone.
Maa ngi ni sant bu wér.
Li nga sañse lu mu?
Ah, dañuy fo rek.
Ma am lu ma leen defal.
Dañuy fo ma wuy sama seex bi rek.
Waaw.
Sama ñaw daa yéex a pare.
Ah.
Daa yéex a pare ma génn fii.
Nga ñëw tey wuy si.
Bii la woon ñaw bi.
Nga ñëw tey wuy si Bass. Na sañse bee tax.
Waaw, kontaan rek di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm ci barke Sëñ Fallu, ndax nit ku baax la. Ma ànd ak moom ànd bu yàgg boo xam ne nag wax dëgg Yàlla dara ñaawul boobu ba tey, ma koy ñaanal gudd fan ak wér.
Seen diggante yéen ñaar?
Lu yàgg dëgg la.
Ah.
Lu yàgg dëgg la.
Ba borom buzz bi temps yi, Tické, Tické, lu xew fan yi?
Ah, tubaarkàlla, xew na, duma ko nettal kenn ndax buzz bi nekkul buzz nekk partout dans le monde la, àdduna. Ndax ku gisul tamit yaa ngi dégg, te ku déggul tubaarkàlla yaa ngi gis. Ku ci waxul tamit nag tubaarkàlla xam nga ne li xew te looloo xew.
Tické Lawbe ji, Tické Lawbe ji mel ni tuleeg male.
Waaw, loolu yoon la. Tické Lawbe dafa war a doon tuleeg Mali, ndax man tubaarikàlla damaa ne ci réew mi doon influenceuse nag tubaarikàlla, di wax lu baax, lu ma wax xale ne wii, lu ma wax mag ñu ne wii, te nag tubaarikàlla bëtu garmi laa yor ak noppi garmi, te lu ma wax ñu déglu ko. Kaa bi noonu la tëddee.
Ana lant bi feeñ?
Feeñagu nag dèjà sax, moo taxoon ma ñëw fii, damaa ànd ak ay policiers, ñu ngi nii ci bunt bi pour ñeem a vérifier ba xam kan moo teg couleur boobu noonu. Kii sax laa xawoon a jàpp nii moom Amina Diop mi, waaye xam naa ne bii mu teg ak sama ba nduróowul, maa ngi wëri feneen ba xam.
Tické, ñu gisoon ni coow li bari na ci li nga xamante ne mooy sa diggante ak Soumboulou. Tické xam na Soumboulou, xamul Soumboulou, coow li bari, wax ji bari, nan nga dundee loolu?
Yow Fatou Mbaye, mënoo maa teggee. Yow Fatou Mbaye, mën nga ne million ba ma fekk rek daña selema. Yow li nga may laaj dèjà ñaata ak 3 ans ci ren, man li ngeen may laaj xaw ma dara, man xale laa, maa ngi soog a door. Dèjà nit ñi fi toog ñi laa xam, mais man xaw ma keneen, man xaw ma keneen, ñi fi toog rek laa xam tubaarikàlla, ak ñi ma bëgg ak ñi ma safoo, ñi ma faale, mais man xaw ma keneen.
Kon ba fii ñu ne nii xamoo ko?
Xaw ma kenn. Yow mi di wax sax dèjà sax xamuma la, xamuma leen mi yéen micro la sax xawma leen, pousse leen fi yéen tamit nag, bu leen ma énervé. Xaw ma ci kenn. Kaab ni la tëddee comme te fi ngeen ma fekk rek dañu sala ma jeexal sama crédit insuffisant daal ngeen bëgg a gis sama crédit moom jeex na tey ci yéen, jàll leen.
Ak ñi ci génn wax ñëpp.
Kan la? Ñan ñoo génn wax fan? Kuy kooku? Man de maa ngi gën a xale yi influenceuse laa xam, ku ci mel ni sama waa ji tubaarikàlla ak Sali Babel, xale yi influenceuse yi nga xam ne lu ñu wax dëgg la. Kon influenceuse am na ñeneen ñu dul ñii. Yëguma ko, jóg leen dem. Yëguma lii, jóg leen dem ah.
Tey nga wax lan tey sa xarit, sa doomu ndey?
Yow saytaane nga, yow saytaane bu mag nga, parce que déjà da nga bëgg wax fii coppat fi coppat. Man a yow am nañ beneen interview bu dul bii. Waaw, ña la yónni nag ñoo tax may wax, xam naa ne lan laa encombré, dama laa bëgg a finaliser. Maa ko wax, maa tey du ma ragal.
Nga wax lan ci Mame Bassine? Nga ñëw tey fekk si Bass cité Aline Sow. Man garaawut, loo ma wax garaawul, sama xarit nga.
Waaw, Mame Bassine nag tubaarikàlla am na lu ma war a wax ci moom. Baax na, gën na, riis na, bëgg na ñëpp, barki Alaaji Fallu ñëpp a ko bëgg. Sama waa ji nag tubaarikàlla dama koy ñaanal Yàlla mu am bésu jàmm ak salaam. Sama Fatou Mbaye bi nee naa la jeeg bu ndaw bii kii jaragul, jeeg bu ndaw dootu nelaw guddi. Kuy takk na ko yóbbu mu ceebal sa ndey, mbokk mi yaay màgget, xale bi bëgg yaayam guddi guddi tubaarikàlla yaa nga géejawaay dafoo li fi xew sama waa ji. Par force jëkkër day ñëw de, ñaan ngee bari rek waaye day ñëw. Waaye Médine mi sama waaj tubaarikàlla ku mu ne bëgg na la bëggu la, Médine man la bëgg. Géwél bu fi taxaw la lawbe ne Médine laa bëgg, bëgg la, man la aimé, loolu dafa yàgg. Séeri Jami Gueye tubaarikàlla Moo la dooleel, moo la encombré.
moo ma dooleel. Ma demee ba téem Waaw, grâce à Médoune sama papa ji Seydi Jami Gueye moo ma jàppale, moo ma dooleel.
micro. Da ngaa neex a jàppale tubaarikàlla, ndax nag tubaarikàlla da ngaa jàpp toobaay e jamono ji nan waxante dëgg, nit ñi moom kenn dañatu ci loxo, ndax loxo bu la bàyyi loxo ngi taxaw. Tey bu la Médoune bàyyi tubaarikàlla dootu amat keneen, ndax moom jàpp na la pare. Balaa kenn di ma sànni fekk ma sa mbalit ma ma toog, nan jàppante moo gën. Jóg leen.
Sama gars yi, Alima ngi nii, ndaanaan bi, borom TFM. Mais Lima ci loolu.
Maa ngi si jàmm. Maa la ral noo def?
Lan la lu xew?
Ah.
Li tax nga may daw lan la?
Yow mi, yéen question yi ngeen di poser des critiques moo tax daal ma leen di daw daal.
Li tax nga may bàyyi ci biir?
Yii question yi ngeen di poser mooy critique.
Ndeysaan.
Seen cas moo critique yéen.
Mais nam naa la.
Maa la raw doom day, yow sama gaayin nga.
Waaw, ñoo ko waaw. Nga ñëw tey wuyu si sa xarit Mame Bassine.
Dëgg la, Mame Bassine waaw. Maa ngi moom depuis ba ma nekkee Tamba la ba fii. Kon bu ñëwee nag tuddee ma événement am, damaa war a ñëw. Waaw, macha Allah. Mame Bassine sama waay la, sama nit la vraiment. Donc depuis ba ma nekkee Tamba booba ñëwaguma Dakar, ba ma ñëw fii yàqu ci dara, mu gën a continuer, ñu nekk ci jàmm ak salaam, vraiment dara musul ñaaw. Kon bu defee déplacement ak dérangement ñëw ba sama kër indil ma carte, damay ñëw. Ba pare ma ñëw ñëwaaleel sama mag Soxna Ndour borom Dubaay waaw.
Mais ni nga def nii lan?
Waaw, robu rek, établissement bokk jom, sama mag ji soxna moo ma fi génn rek ci robu, ma def lu ma saf, xam nga dara dara xewul, damay fo rek.
Waaw. Mais ñu gis Alima bi mu ñëwee ba léegi coow li bari na, waaye toujours comme ça, saa yu animé toj ko.
Saa yu?
Saa yu animé toj foofu.
Waaw, parce que loolu mooy sama liggéey, loolu rek laa war a def, loolooy sama liggéey.
Nga nekk ci réseaux sociaux yi mais fans yi bari. Loo leen di wax?
Macha Allah, macha Allah, dama leen a bëgg ndax ñoom kenn du ñoom, ndax ñun sans fans yi ñu duñ dem, duñu dara.
Donc yal na ma leen Yàlla fayal, Yàlla bàyyi mag ñoom ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Des fois ñu dégg wax mais duñ dégg nga tontu, lan la?
Aw ma jot bi moo meew ma tontu. Lakkat laa, bambara laa, Tamba laa dëkk, ñun xamuñu tontu, liggéey rek lañu xam, doxal. Ba pare may liggéey foo xam ne Youssou Ndour du tontu, kon tontu waruma.
Mais dina am num la def des fois yenn wax.
Waaw, des fois, mais bon, xam nga man nag damaa bëgg jàmm, bëgg ambiance, ba luy métti sama xol bi dama ko xool. Man nay neex rek, buy neex rek may bëgg.
Dinaa ñëw.
Ah?
Dinaa ñëw.
Fay ñëw.
Xamante nañ, dinaa ñëw.
Waaw, baax na, dinaa la xaar.
Boo bul continuer di ma bàyyi ci biir.
Non, du ma la bàyyi, sama nit nga yow. Yow sama nit nga yow, dañoo far yow. Kenn du yow.
Naa la.
Merci beaucoup.
Jugal wan xaar sama gaay yi sañse bi. Jugal wan sama gaay yi li nga sañse. Waaye dimbale ma rek. Waaye jugal rek, jugal. 2 minutes.
Xam nga li moo tax dama yëngal. Déedéet. Waa baax na.
Maguette Thiam may sa bàjjen. Seetal ma lii.
Lu waay doon mu dëgër.
Ana yaat ma.
Ma ne ko doomi Assane Thiam war naa mën a.
Ah waaw.
Ma ne ko doomi Assane Thiam war naa mën a sama.
Tey nag Mame Bassine Thiam moo woote, ñu ñëw fekk fi yaay bébé Fa, yaay bébé Fa borom kër Mbay Fall, yaay bébé Fa borom àddina, yaay Mbay Fa borom Sénégal, ñàkki ñaan borom joli cœur bi. Nee naa la yow sama magu xol nga, tubaar fakala macha Allah, borom Fa shop. Nee naa la yëre bu baax ci réew mi moo koy jaay, waaye lépp lu mu jaay rek mën na ko sol, tubaar fakala. Mais tey nag bis bi dañ ko tuddee, ñu ñëw fekk la fi tey, lan nga ñuy wax sa relation yaak Mame Bassine Thiam?
Waaw, loolu démb la. Mbaya Bande sama rakk, sama xarit. Ah, Olof Njaay nee na lu yàgg dëgg la. Yow sama rakk nga, sama xarit nga. Xam nga ne boo ma fekkee fii jàkkaarloog man, damay wax ak yow, dëgg neexul. Waaw, Mame Bassine nag dañu yàgg, loolu du tey, loolu du tey, loolu lu yàgg la, loolu démb la. Voilà, léegi bu xewlee nag woo ma ci, dama ànd ak samay xarit rek ak samay doom, ànd ak sama jeeg, ñëw wuy si ko. Looloo ma fi indi ba Fatou Mbaye.
Fatou Mbaye, yi nga bokk ci xale yi nga xamante ni teel a xëy guddee wàcc. Loolu nga xam tey sa nawle, sa xarit nekk lépp ci yow. Tey boo amoon conseil boo koy dolli wala loo xamante ni tey da nga ko koy ñaax, lan lay doon?
Waa Baas nag moom li aw ma sax lu ma koy dolli, parce que jigéen ju mën góor la. Tey lu fi nin ba mën ba koy def rek, amaana moom moo ko fi njëkkee. Jigéen ju mën góor la moom, moom moo ñuy wax sax amaana, waaye moom fekk nañ ko ci lépp, ndax teel a xëy guddee wàcc lay def. Waaw, Fa Shop nag moom yaay bébé Fa. Waaw, loolu moom dëgg neexul, dañ koy nodd ca kaw. Waaw.
Fa Shop yaay bébé Fa, nee naa la yëre bu baax mu raar mu jongo ma belli. Su ma ak ay émission moom moo ci gaaw, moo ci mën, dina ma sañseel, dina ma soutenir, tubaar fakala macha Allah. Fa Shop lu rafet lay jaay, waaye lu mu jaay moo koy sol sa balaa la.
Waaw kaay mbay ba ne fii nag sama téye fi aw Fallou Ndoye, Ndoye Maali Ndoye, borom fukki penc yeeg ñaar, sama xarit boo nga xamante ne bis bu gaaw moo ca gën. Mbay damay jóg war la sama ginnaaw yëre.
Jógal wane, wane sa robe, waneel mënul ñàkk. Fa Shop, Fa Shop. Fall moo génn fi sa tey.
Fallou fi génn, Ndoye Maali Maram Ndoye, borom fukki penc yeeg ñaar. Ma ñëw wuy si sama seex, sama doomu nday Bassine Thiam. Mbay ba ne ni la kaa bi demee, ni la kaa bi demee.
Mame Bassine ñi ngi nii, waa association bi ñi ngi nii, seen présidente mi ngi nii, suñu yaay. Tey ngeen wuy si seen doom, seen xarit Mame Bassine.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ni Mame Bassine ci cité bi la dëkk, ñëw bokk ak ñun benn association, xeebuñu benn yoon. Buñ ko woo mu wuyu ñu, lu ñu xewle ma nga ca, loxo ma nga ca. Kon lu ñu def lu dul gërëm ko, sant ko, xam ni munoon naa ne daf ñuy xeeb, mais xeebul waa cité bi, dafa ñëw rek bokk ak ñun, nekk ak ñun benn. Waaw, ñu koy gërëm rek di ko sant. Li ñu indi nag xeeb nañ ko lool, mais c'est pas du kii daal, moo tax joxal ko.
Waaw, di jaajëfal Mame Bassine rek, lu yàgg dëgg la. Dafa ñëw yor métier di ñaw, Ba pare nekk ci aar bi, waaye fi mu dëkk dafay ñëw booloo bokk ak ñëpp, ñëw bokk ci leket bu ñuy wax aroka. Aroka nag mooy leket ci Joola, mu ñëw bokk ci. Moo waral ñu def suñu délégation, def ay oto yu bëri, ñoo fi jiitu, ñëw teewal ko bés bi nag ba mu jeex.
Kontaan naa.
Diamant Noir mi ngi lay gërëm. Yaa gën ci ñun. Di nga ñu jox greffage, di nga ñu defaral suñu bopp te doo ñu laaj dara. Mel ni Kange Jum ak Ndey Kumba VIP sama waaja ci ñun ak Ami Dumbuya. Dañ leen di ñaanal Yàlla guddal seen fan. Mais Ngoone Jàmba yaayi buur sama bala mañ sabi moo yónnee ci yow mama Talla ngi ni toog.
Waaw waaw.
Fatou Mbaye sama rakk ji doon joxe léegi. Barki démb Ami Collé ba mu ma yónnee ay millions.
Waaw waaw.
Yaa ko indi te yàqoo ko.
Déedéet.
Ma soo maa yàqal dara ci Ami Kër Mbay.
Déedéet, du yàq dara.
Yow nan nga nekkee ñun?
Nogoy Caam ñëw.
Bu ñu tuddee Ami Collé.
Ndiolé.
Waxal jàmm. Ngoone. Waxal jàmm. Ngoone. Jàmba yaay buur. Duku duku danga danga nga bax ma mu dina faj ne jeex ba gañaar ne dina faj ko ndem. Si na ko ndar tooga di ko daan dama la gaar ruyu di kebe meer. Hey, you know what I'm talking about, you know what I'm saying? Américain bi, I got you. Américain bi, I got you. Yaa ngi may bégal, I got you. Américain bi, I got you. Coiffure, I got you. Way waxal américain bi, I got you. Ana Fatou Mbaye, I got you. Way waxal américain bi, I got you. Ngoone Jàmba yaay buur, I got you. Ami Collé. Doomu yaay doomu Kër Mbay Fall. Chéri Pape Kébé. Ami Collé, chéri Pape Kébé. Ami Collé, chéri Pape Kébé. Suma waajaa boobu kenn du mel ni moom. Mamita coiffure la woy wëndeelu nga. Hey, way ma ne jàppal ma gin te bu ko bàyyi. Way jàppal ma gin te bu ko bàyyi. Dama ne kuy matu doo tootal fa. Dama ne laa nettali ba du ko jeexal. Way jàppal ma gin te bu ko bàyyi. Way du ku du dama dal nga bax la wu dina faj nga jeex ba gañaar ne dina faj ma ne. Wasu de ko dal eh. You know what I'm talking about, you know what I'm. Papa Assane Thiam. Ana fan si, ana fan si, na loxo yi daje. Basa. Nañu bàyyi sama papa eggale. Thiam, dama lay ñaanal li nga bëgg ci sa aar. Yàlla na la ko Yàlla ak Serigne Fallou Mbacké defal. Dama ne ku mën du soxor. Bisu, ana bisu. Dama ne Mame Bassine, ku mën du soxor. Sa aar bi Yàlla boo ci jënd ordonnance. Teral nga sa ndey, sagal nga ko, supporté nga sa famille. Kon ca kaw ca kaw ca kanam ci lu baax. Sama rakk ji nag dafa toog muy Anta Diouf may sat Matar Omar moom yóbbu naa ko jabe. Sànq ba tey maag sama nga toog, ñu fay ko ay ñaw 30,000 mu toog dama dagg. May sat Matar.
Waaw.
Bu may dem yéen a gën ci man, su ma toogee yéen a gën ci man.
Kookoy Anta Diouf.
Su ma taxawee yéen a gën ci man.
Jole.
Séeri Cerno.
Bokkum yaay Xaadim.
Tubaarkàlla Diouf. Caat yónni yoon. Yàlla sa jàmm yàgg.
Rond-point baa ngi nii. Moom nag sama chéri la, damay sawar ci jël ko ndax animatrice la woon.
Sey jeeg bi ci loo ne.
Dégg nga, nee na animatrice am laa woon. Ba léegi nii ak Médoune Impro TV.
Waaw.
Yaa koy rukk normalement. Kaa bi noonu rek la demee, nga ànd ak sama jëkkër ji.
Waaw.
Chéri Thia tubar fakala, macha Allah, dëgg du neex. Ma wuy si Mame Bassine rek. Tey jàmm la woote, la paix. Ñu tam xarit ba pare mu woo xale yëpp, xale yëpp daal di fëggatu génn rek. Ñu def ay balan.
Lu ngeen nar tey?
Balan daat fii ruk ku mën na def. Dama yor sama tokoso bu ndaw ci biir te dama koy wone léegi en tant que rond point léegi lay doon. Dama koy wone léegi.
Jeeg bi ak Mame Bassine.
Jeeg bi ak Mame Bassine ñu bokk aar bi, muy sama waay mu yàgg lool, tubaar fakàlla, macha Allah. Pikinu dem balaa lay tegal de, xam nga rek àdduna ak fi mu toll sotti am borom, muy ku baax nag, ku neex a wuyu si. Bu wootee xale yëpp ay génn, génnee seeni bagage fëggatu rek ak si ko. Kaa bi noonu la demee. Xale yëpp tumpaas nañ ñëw wuyu si Mame Bassine.
Dégg nga tumpaas bi?
Waaw, xale yi man la ñuy xaar de, ma génnee mooy. Xale yi man la ñuy xaar de. Loolu daa war a leer.
Mooy génne ay dëgg la bagage yooyu.
Waaw, ay Ay jëmbang ñu sàjj daal di falaale écarté, wax ay gros mots ci réew mi.
noo koy waxe?
Lu sotti day am borom, mais tey xam nga lu ma wax, na xale yëpp tumpaas ak si Mame Bassine fii ci Staline Sow.
Waaw, doo protéger dem BSDA.
Waaw, xëy na dina ci xam nga tam boo amee sa élément ba mu neex la nga ne ko yàlla. Ah, boo amee sa élément ba mu neex la nga ne ko yàlla. Waaye xam nga bu nekkee damaa basé wu Impro TV, su ma amee sama yëf ku ko wax dina xam ne ci jeeg bi la ko jëlee. Rond point ngi ni lu ma wax lu ma ko waxaat.
Mais Diouf, gars yi nee nañ jeeg bi fu mu toll, ndax jeeg bi macha Allah tubaarkàlla.
À tout moment Dañoo xaar ay surprise.
Lu xew?
À tout moment léegi rek ma woo la. Waaw, yàggatul dara.
Loolu dinaa ci bëgg.
Loolu dina mel ni njëriñ kàcc kàcc gi bari. Ndax damay doxal maay réew mi. Waaw, man Biram Sawru Ndeela Ndiaye Sala bi Ndiaye Gambeen waalo waalo bi namp ngewel mooy réew mi. À tout moment léegi rek naa leen rappelé. Dëgg la, maa ngi nii, maa la raw. Waaw, dina ko dégg incha Allah. Maa la gën a bég. Maa ngi nii rond point.
Ndiolé Ndiaye ngi noonu, doomu ndayu Mame Bassine Thiam, sama jigéen, ci loone?
Maa ngi nii, na ngeen def Médoune, ça va? Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Li nga sañse lu mu?
Macha Allah, tuddee naa ko Médoune, mooy sama goro. Chéri Jami, sama rakk ju baax jooju.
Ndeysaan, tey sa xarit, sa doomu nday moo woote, Mame Bassine.
Waaw, sama xarit, sama doomu ndey, sama jeeg, sama càmmiñ takk ko may ma njëkkee moo xewle tey, tey du yomb waaw.
Sa digganteeg Bass?
Waaw, loolu ba ñu nekkee xale la, ami d'enfance bu nekk tuddee jamonoy Pikine bu njëkk ga ba Cité Ali Sow, dëgg neexul. Sama xarit bu baax, sama xarit, sama géer, sama géwal, sama lépp la, macha Allah.
Dundatu leen géer ak géwél, yéen ñaar ay doomu ndey ngeen.
Nekkul sax géwél ak géer, Mame Bassine sama doomu ndey la, sama confidente. Lu ne defandoo nañ ko ci àdduna, fu ne dem nañ fa maag moom, kon kooku sama nit la. Ma koy ñaanal bis bi mu sumb, yàlla na ci dugg bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu koy sumb ay ati at at at, di ko féete ay at at at, parce que nag mérité na ko, liggéey na ko ci aar bi teg ci, macha Allah.
Loo koy wax ak sa càmmeñ Fallou?
Ah, sama càmmeñ Fallou, ma koy ñaanal yàlla may la njaboot gu barket, muy sëyam bu mujj, sëy bi gën ci sëy, sëy bu ñu takkee ci aras, sëy bi gën ci moom, yàlla na ko yàlla defal, loolu rek laa koy ñaanal. Moom it mu nekk ni ku baax, Bass présenté ko depuis ba ñu nekkee xale, lu yàgg dëgg la. Mu dem nag ba fonk ma, jël cër li may ma ko, ma kontaan ci lool, di ko ñaanal moom it yàlla na ko yàlla lafal cat seen diggante, musal leen seytaane ak pexe.
Diouf nee na yaay borom Pikine.
Eh, goro mooy sama goro na, dëgg neexul, ñooy borom Pikine, dëgg neexul, Pikine na ko yor, affaire Pikine la. Ah, ñooy Thierno Ndomba nag, sama doomu ndey jooju. Ah, sama papa jooju ma koy nuyu de passage, di ko ñaanal nag yàlla may ko gudd fan wér. Waaw, merci.
Kontaan naa.
Kontaan nañu.
Yéen doy ngeen waar. Fils, dafa am lu ma doon wax, mais dama bëgg Mame Mbaye kaay, kii sama frère la. Waaw, sama rakk la. Xam nga dañuy wax ay korog yi, mais moom sama rakk la. Ndax baax na, yaru na, yar na njabootam, am na diine. Kon li ma doon wax léegi nii, damay dagg foofu, moom moo ko yeggale. Alaaji Mame Mbaye, sànni ñaari kàddu rek, ma toroxal seytaane tuuti, ñu daal di dem bàyyi xale yi.
Jërëjëf Thiam, yow loolu boo ko waxee ma lañ ko war a wax, ndax yow da nga doon sama goro, doon sama xarit. Ah Assane, xam nga Mame Bassine dafa am fans club, waaye maa ko ëpp buzz. Gis nga ñi nekk fi ñëpp samay fans club la, te dinañ la ko woon léegi. Sama waa fans club, dama bëgg ngeen jóg, ngeen jóg fekk si ma fii, may ma xaalis, teral ma, maa ngi ma Assane Thiam balaa maa def dara, ndax damay civilé après parce que ay.
Allo, day tourné. Waaw, bu ma paree fii, bu ma paree fii naa la woo.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi jàmm. Waa def nii.
Nga dellu si tey.
Ndax maam dafa ñëw démb rek la indi. Dafa indi démb, indiwaat ay tama loo xam ne dañ ko bàyyi woon ginnaaw, kenn defatu ko, mu jëliwaat tama yi indi ko. Lii la Mame Bassine def, woote jàmm la paix, ñu def balan, ñëpp ñëw wàcc.
Tase dinaa la laaj ci diggante ak xale yi, ngay wax dañ koy déglu, loo leen di conseil?
Danoo yàgg ñu conseil, dañu déglu sama conseil, parce que man damay seen mag, jiitu ci fi ànd ak ñoom nag, fu ma fekk nag jox ma sama cër, barke mu xam ne di ma déglu nag, ñu bëgg ma lool, ndax man awma ci ñoom noonu. Ku ci ne sama xarit la, baax ñu def may idole, def may xarit, may bëgg ma nag te Yàlla tax. Maam kàttam yi rek bi mu koy joxe dafa ñëw ba ci man ni ma tama ji laay def, sa kàtta ngi nii. Ma waajal ko ñëw ci bis bi, xam ne maay seen mag nag, jëmmal leen ngir bis bi. Te it nag ñu tuddee ko Ndiolé Tall, ndax dañu koo jox bis bi. Te it moom maam dañoo àndoon bu yàgg. Ndiolé bu ñu tëggee bis bi, tëggee ko, tuddee ko tama ji, ah Ndiolé Tall day wàcc fi tey.
Mbaa du kon dana yëngatu.
Yee, day mel ni ndambe banaana. Barki yonent bi. Ndiolé Tall dina wàcc biim réew. Nga ànd ak nag sama goro bu baax bi, Medoune Diouf mii nga xam ni kenn du moom ci réew mi. Medoune lu mu filmé wul baaxul. Chéri Jami Gueye moo ko teral ci réew mi. Déggoo ma waajaa ngi moo ngi noonu de.
Ay, kontaan naa.
Gis lu mel noonu. Medoune Diouf rek.
Dégg naa.
Barke.
Aïda ngi nii waaye sama jigéen bi waay.
Sama xarit, sama rak, comme d'habitude.
Ci loole.
Maa ngi ni si jàmm, alhamdulilah.
Waaw, mais tey nga del si sa digganteeg Mame Bassine, kenn dootu ko wax.
Waaw, maam moom suñu xarit la, suñu naw la, artiste la ba pare baax, yaru, yëg ñëpp. Kon moom lu mu xewle bu ñu wooyee dañu war a ñëw teew si ko, waaw.
Waa fi nga génn nii ñëpp def blanc, nga def bleu.
Waa kii moom Chéri Armand Ndiaye moo ma ñëwal lii rek, dama sama mag solul da bàyyi. Ah waaw, sama jabar jàngoog moo def fii, waaw.
Mame Bassine, Aïda Dada, diggante bi.
Maam dañoo yàgg, dafa baax, ànd nañu fu ne ci àdduna, ànd nañu France ba ci Mauritanie. Maag Mame Bassine dafa baax, kon bu xewlee foog ma teew.
Gis barki démb ni nga taxawoo sa xarit Ndeye Gueye.
Waaw, mais Ndeye Gueye moom xaritu ñëpp la, foog ñu koy taxaw na xol baa rafet.
Bég naa ci yow.
Kontaan naa.
Ba tey yéen a ngi ci woote Mame Bassine bi, mais la diva Sali Babel, sama jigéen, nuyu naa la.
Maa ngi lay nuyu.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi lay nuyu, di nuyu Medoune borom impro, sama góor, sama xarit Chéri Jami, moom sama xarit la, dañoo yàgg.
Nga del si tey Mame Bassine Thiam woote, nga gis ni mu mel.
Waaw, Mame Bassine sama xarit la, ñu yàgg loolu, bokk dëkk Pikine, bokk génération, mu nekk nit ku baax. Su ma wootee kenn du ko fa jiitu, mu woo xale yëpp ci ambiance fair play, tubaab fakàlla, macha Allah, xale yëpp tam wuyu si ko. Li mu def nii, macha Allah, ma ko ciy félicité parce que dañuy namante, dañuy gëj a gisee des fois, te tout le temps dañoo war di gisee, di def yu baax yi, ndax àdduna ak baax baax yi ñoo ànd.
Sa relation ak Mame Bassine?
Waaw, Mame Bassine dañu yàgg, mu nekk nit ku baax, nekk nitu valeur, mën nitam, bëgg nitam. Maam bëgg jàmm, nekk nitu jàmm, du wax lu ñaaw, du def lu ñaaw, bëgg ñëpp, nekk nitu ñëpp, nekk xaritu ñëpp. Kon bu wootee nii rek la ñuy def, lu ma xewle kenn du ko ci jiitu.
Looy conseil xale yi, temps yi divorcé bi bari na?
Ñu góorgóorlu, jàppante, bëggante, lépp fair play la, nii la rek. Àdduna bi dafa jeex ba pare, te li fi des mooy baax, leneen lu dul baax desu fi. Kon nañu boole xol yi ci at mu bees bi ñu dugg, Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu sutura, jubóole ñëpp, defal ñëpp jàmm.
Sa digganteeg Omaro, temps yi gis nañ plateau yi 2STV.
Waaw, Omaro sama frère la, dañu yàgg depuis temps cant Cheikh Béthio yi ba tey ma xamante ak moom, muy sama rakk, bëgg ma, di ma teral fu ma toll. Kon su ma nekkee ak moom 2S, loolu day gën a rafet.
Mais kontaan naa ci.
Maa gën a bég ci yow.
Moo jaar fi.
Bég ci Medoune, sama góor, sama xarit. Moom dafa gëm boppam, dafa gëm boppam. Bi muy tàmbale dara nekk, waaye fexe na ba def fi dara, am jom, di def lu rafet, di wax lu rafet. Medoune si tëm bi ñëpp a ko bëgg, ñëpp a ko bëgg. Moom ku mu téemale micro nga wax ak moom, parce que nit ku sell, nit ku baax. Jabaram di sama rakk Jami Gueye.
Bég naa ci.
Maa gën a kontaan.
Cey fils.
Père Yatma, maa ngi lay nuyu.
Ndeye Ndiaye.
Man nag taamu maa wax sax micro lu bari.
Ndeysaan.
Mais dafa fekk nit ku ne dafa am looy gis ci nit.
Dëgg la.
Te Mame Bassine, wax dëgg Yàlla, moo ñu jiitu ci aar.
Ndeysaan.
Su meloon na noonu du ma fi ñëw.
Dëgg la.
Bu baax, respecté ñu delloo ko cër boobu.
Dëgg la.
Man du question dara, mais yii sax du samay affaire.
Dëgg la.
Mais moom moo ma wan loolu.
Ndeysaan.
Bëggoon nañ nag fekk sànq ba tey, te lenn rek lañ ci jubloo pour bëggal leen yéen ñu toog.
Dëgg la.
Parce que dafa am yu bari yu war a doxi, dañoo war a jouer ci.
Dëgg la.
Kon ñun ñëpp benn lañ, saafara mbooloo la rek.
Dëgg la.
Waaye kii di Tata Ngoné.
Ndeysaan.
Aw buur këram. Nga baax Anta Diouf.
Nga ni.
Damaa bëgg ngeen ñëw fekk ma fii teral ma Sali Babel.
Baye Mbaye.
Damaa bëgg ngeen teral ma lépp lu may def, képp ku mu neex rek dama bëgg nga ñëw taxaw fii ñëw teral ma bëggal leen ba mu neex.
Fils nga ni.
Sama Ndiolé Tall la moom, Yàlla dafa dogal ni maa koy daaneel. Barki Serigne Touba, Mamita mi nga xam ne damay dem salon cat ba kaw, daf may defaral te du ma laaj dërëm. Loolu dama koy seede, ndax bi ma débuté yàggul dara, te ku la neexoon nga ne kii mi ngi doog a débuté, mais danga may defaral ba mu neex, yàgg say rakk mosoo ma tëjal sa kanam. Damaa bëgg ngeen ñëw teral ma nag. Ndiolé, li may fecc yaa ko moom.
DJ, yokku ko tuuti rek, sama waa ji yaa baax. Fii nii bàyyi nga ne.
Yaat ma yaa ngi may xool.
Maama bëgg sa dafay yaram maamam.
Mais madame Ndiaye, ci loo ne?
Madame Niang, ça va bien. Madame Ndiaye.
Madame Ndiaye.
Madame Niang.
Ndiaye moom amut solo, Ndiaye moom comme man Ndiobène laa, Ndiaye moom amut solo. Mais sañse ngeen.
Merci beaucoup.
Ñëw tey, waaw, ngeen ñëw del si wuy si Mame Bassine.
Waaw, wuy si Mame Bassine rek. Maam moom borom baax la, kenn mënu koo fay. Dañuy def li ñu mën rek.
Ana monsieur Niang?
Mu ngi fi. Mu ngi ci jàmm.
Naka place?
Ça va, ñu ngi nii, ñu ngi góorgóorlu.
Décortiquer ma li nga takk ak li nga sañ.
Bijoux yi. Sama waajeef moo ci jaar.
Waaw, ci lay wax.
Mooy Salam Gold.
Salam Gold.
Borom or yi. Or yëpp moo koy jaay.
Moo jaay fii.
Moo jaay fi univers des voiles, génn ci brodé bi.
Mbaa yëg nga ne yaa poñe xew bi?
Dama ko woyofal rek.
Bu diisoon metti.
Dama ko woyofal rek.
Mais madame Ndiaye, ci loo ne?
Maa ngi nii rek, ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm baax.
Wàcceel sa garde rek, Ndiaye moom amut solo. Waa ji maa ko maay buuram.
Pourtant wàcc naa ko de.
Mais ngeen del si tey wuy si seen xarit, seen doomu ndey Mame Bassine.
Waaw, Mame Bassine suñu xarit la, suñu doomu ndey la, suñu mag la, suñu lépp la, suñu kóllëre la. Moo tax ñu ñëw. Waaw, dañoo yàgg lool te Olof Njaay dañuy du yàgg dëgg la.
Mais woyofaloo ko de, li nga sañse lu mu?
Non, dama ko woyofal rek, xam nga man maay madame Salam Gold. Ku ma jaayul or rek baaxul ci Pikine Ridis. Maa la wax lii. Maam lu mu takk suba ngoon jot maa ko ko jaay. Ci réew mi ku fi takk or bu baax rek maa la ko jaay, man madame Salam Gold. Loolu am.
Waaye Moussa Ndiaye, waaye neel Moussa Ndiaye dinañ ñëw Salam Gold.
Ñoo ngi leen di xaar Pikine Ridis rek ci intersection bi.
Ah ok, xam naa.
Foofu la.
Waaw, xam naa.
Voilà.
Ko ñu am.
Voilà, kon ah voilà, yaa ko xam.
Mais kontaan naa.
Maa la gën a kontaan.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Khady Diop, sama xarit, nuyu naa la.
Waaw, dafa yàgg, fay naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla baax a baax. Alhamdulilah, maa la raw. Maa ngi sant Yàlla baax a baax.
Ñëw tey wuy si sa xarit Mame Bassine.
Waaw, Mame Bassine moom dafa nekk koo xam ne suñu dëkkandoo la, mu nekk lu yàgg nag, ay ñu am aussi ay lien parenté. Alimatu Coppen bi sama xarit bi moo ma invité ci bésu Mame Bassine. Waaw, moom moo fi moom laa fi fekk.
Moo tax nga ñëw tey def nii.
Waaw, ñëw def nii rek.
Mais toujours Khady Diop belle-mère, buñ ko gisee comme dab barki démb am na lu ma seetaan waaye doy na waar.
Waaw, moom day metti rek. Waaw, day metti rek.
Li tax loolu?
Waaw, parce que loolu laa bëgg a jouer ba ci kanam. À chaque fois dañ may laaj dama tax doo jouer lu baax, mais man maa amul envie jouer ko léegi. Day metti rek.
Amuloo envie jouer lu baax?
Non, non, non.
Li tax loolu?
Loolu laa yëg. Day metti ba ci kanam rek. Ah.
Looy conseillé sa bag, sa rakk yi, sa doom yi nekk ci milieu bi?
Waaw, ñu mooy li may wax rek à chaque fois, affaire bi soo ko bëggee da nga koy jàngi pour ñu dem tarbiyu ko daal. Nañ ko tarbiyu parce que léegi damay gis yenn jeu yoo xam ne da lay leer ni ki jàng ko. Comme dem nañ si ba bëgg ci génn télé, bëgg ci avancer, bëgg ci teg, nañ ko jàngi. Loo jàngul doo ko tari.
Gis nañ léegi lu naaw tàbbi ci seen biir.
Gis nañu.
Léegi lu naaw tàbbi ci xale yi jàngatuñ ko.
Waaw, gis nga. Waaw, loolu la quoi. Nañ jàngi, nañ jàngi. Bu ñu jàngee, bu ñu taxawee ci télé bi def rek, nañ xam ne ñii dañoo jàng. Waaw.
Looy wax sëñ Mor Kéemaan?
Waaw, sëñ Mor Kéemaan, sëñ Mor Kéemaan ndeysaan, borom Géejawaay. Kooku nga xam ne lu mu ñaan Yàlla def ko. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di suñu góor, di suñu xarit, di suñu wëlëre bu yàgg a yàgg nag. Dëgg Yàlla, maa ngi koy nuyu bu baax.
Damay wax say wax, sa xarit la.
Waaw, sama xarit la, sama góor la. Ak waa borom xol yaa ngi féex ñëpp, maa ngi leen di nuyu.
Kontaan na.
Ah.
Kontaan na.
Maa la gën a kontaan, di nuyu tamit waa MPROD TV. Medoune sama góor nga xam ne yàgg na kooku, maa ngi moom ca TFM gu njëkk ga. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di jaajëfal Alimatu Coppet mi nga xam ne moom moo tax ma ñëw ci bés bi. Sama xarit, sama doomu ndey, waaw.
Merci. Ni ma leen ko waxee, suñu jigéen, suñu xarit Mame Bassine Thiam. Gis ngeen image yi, macha Allah, Golf Cité Aline Sow, sabar bi neex na ba.
Bilaay kontaan naa.
Ndeysaan.
Maa leen di jaajëfal, di leen nuyu, tabaarikàlla, kontaan ci yéen. Ndax tabaarikàlla ku ne mën naa xewle luwe ay chaise, mais ay nit kenn mën leen a luwe. Vraiment samay xarit, samay am di jàmm, ñëpp wuy si ma. Te loo xam ne dañ ko defoon nii rek pour fo, tabaarikàlla, ñi ngi ñaan chaque année ñu koy def ba xale yëpp kontaan, ndax lii rek lañu am. Stress ba fa bari, ñu jógee ci événement bi, Korité ak Tabaski, ma woo xale jigéen ñi ne leen ñëw leen ñu kaf foo ree, ñu woy si ma nag ak xol bu rafet, borom xol bu rafet du ko def. Kon nag kontaan naa ci ñëpp, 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 ñëpp ci barke Sëñ Tuubaa.
Lu waral nga initié ko?
Bëgg ñëpp bëgg, ndax tabaarikàlla stress dafa bari ci dëkk bi, ñu jógee ci Tabaski, ñaw yeeg yooyu, xam nga stress bu bari. Ma woo samay xarit, samay am di jàmm, di jaajëfal nag cité bi nga xam ne fa laa dëkk, cité Aliou Sow. Wax dëgg Yàlla, ba ma jàppee bés bi dañoo d'accord ànd ceeg man, ambiance noog man, kontaan ba di leen ñaanal ñëpp.
Macha Allah, bis bi bari ñoo ko tudde, ñëpp ñëw wuy si la.
Ñëpp ñëw. Tabaarikàlla, ki la bëgg mënoo koo fay. Te man macha Allah dinaa gën a yokk li ma doon def ci lu baax, ndax tey nga woo ñëpp, ñëpp ñëw sañseel la. Puudar dafa metti, sol yére metti ak tàngaay bi, ñëpp ñëw wuy si ma. Kontaan naa vraiment. Di sant nag sama ñaari waajur ak sama famille ak sama borom kër. Sama borom kër daa jàpp ci bés bi, daa jàpp ci bés bi. Di ñaanal ñëpp, xale yi dagg ay tissu di ma may, ñoom Pape Bey, ah tabarka Amina Diallo dagg ay tissu ba bu yëmbal moo may li ma sol. Barki Serigne Touba. Amina Diallo dagg mbubu jox ma bi ma njëkk a sol. Vraiment aw ma seen fay. Di dem nag sama xarit yëpp, sama am di gis ñoom Ndiolé tey diñ def, ñoom Fatou Mbaye, xale yi su ma limee damay juum, ñoom Ndiolé Ndiaye, Awa Diaw, Mia Ndiaye, sama am di jàmm yi, nday wan ñëpp ñëw. Kontaan naa.
Secret baas.
Secret baax mooy jàmm, ndax boo wootee bés na ñëpp sol weex, kon man jàmm laa bëgg, jàmm mooy sama secret. Gërëm naa ñëpp, sant ñëpp, samay marraine tabaarika aw ma seen fay, ndax yëkkati sa xaalis jox nit aw ma sa fay. Di gërëm nag waa Salam Gold, bijouterie Salam Gold bi nga xam ne lu ma takk ñoom la, lu ma takk ñoom ma ko jaay, te duñ ma jaayee li ñuy jaayee nit ñi de. Jabaram ñëw na léegi indi enveloppe bu duuf, Cheikh Ndiaye, ma koy ñaanal lu mu mën ren bu déwénee Yàlla na mën ko ëpp. Tabaarikàlla nag lu ma takk moom ma ko jaay, boolee prix bu abordable la may jaayee. Sant naa ñëpp, di sant sama mbokk yi, samay am di jàmm, Sama famille jëkkër, sama famille ñëpp gërëm naa leen.
Kontaan nan.
Kontaan, maa leen gën a kontaan. Di gërëm nag Impro ak Bpro. Tabaarikàlla ak Fatou Mbaye. Tabaarikàlla, gërëm naa ñëpp.
Kontaan.
Sant naa ñëpp.
Ñoo ko
Kontaan ci chéri Jami Medou mi nga xam ne ma koo dénk sama rakk ji. Soppi ko njaago muy fóot di fayu. Kontaan naa ci moom, macha Allah.
Ki ñu dénk dañoo dafa riis, dañ koo bëgg moo tax.
Kontaan naa, kontaan naa trop.
Ayca.
Bég naa.
Bég nañu.
Bég naa. Ñoo defar bés bi. Sagar Mbaye jiite leen ak Fatou Mbuub, ñu defar bés bi ba mu baax. Adja Mbaye mi nga xam ne boobale mi ngi ànd ak man, coach sama sécurité, Paate sama bongo maan yi, Yaat ma Thiam, Assane Thiam sam papa, rawatina waa cité Aliou Sow, sous préfet ak préfet ak waa police bi, sant naa leen, ak groupe bi nga xam ne ñoo nekk ci cité bi, gërëm naa ñëpp. Ndey fëri sama jeeg, gërëm naa ko, kontaan.
Kontaan.